Dal leen ak jàmm. Li gën a fës ci xibaar yi fii ci Sénégal 7 bokk na ci wàllu mbas mi di Covid 19 ak tolluwaayu vaccin bi di AstraZeneca. Sénégal nag dina jotaat yeneeni dose bu ñu sukkandikoo ci coordonnateur bu programme élargi de vaccination di docteur Badiane, di dalal rek xel yi, di wax ne réew ya dakkaloon boobule vaccin di AstraZeneca daal dinañ koy rek jëlaat. Naam sax ñenn ñee ngi wëy di am jiixi jaaxa ci boobule vaccin, di wax ne dafa amee effet secondaire, waaye moom docteur Badiane nag moo ngi weddi lu ni mel, di xam ne rek ne ñi amee woon effet secondaire amee wuñ ko ci vaccin bi di AstraZeneca, ci Sinopharm lañ ko daal di jëlee. Moom docteur Badiane nag moo ngi dalal xel yi ci boobule vaccin di AstraZeneca. Laneen lu ñeel wàllum politique, ginnaaw bi ay kàddoom di circuler ci réseaux sociaux yi di xamle ne Barthélémy Dias dafa yëkkati ay kàddu di wax ne Pastef dafa am problème, dafa am ñaari parti yu fa nekk, muy parti bi nga xam ne mooy di Pastef Adji Sarr, mooy ñi nga xam ne rek dañoo jàpp ne lii ñu tuumaal Ousmane Sonko du lenn lu dul complot boo xam ne rek état bu Sénégal daal dina koy teg ci ndodd Ousmane Sonko, ak beneen parti bi muy di parti boo xam ne ñooy parti Pastef les cadres, mooy ñi nga xam ne jàpp nañ ne Ousmane Sonko jamono ji ñu toll amatul crédibilité, ba tax na daal ñoo ngi ci yoonu beneen plan, muy di kuy remplacer Ousmane Sonko ci élection yi ñu dëgmal. Lu ni mel nag, ginnaaw ba ñu ko publier, mu daal di rek wër ci réseaux sociaux yi, moom maire Mermoz Sacré-Cœur di Barthélémy Dias nag nekk le principal concerné. La mu xamle rek moo di dootul weddeeti dara, ndax Sénégal li ñu bëgg mooy fexe ba yàq seen diggante ak ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, waaye itam fexe rek ba lëndëmal xel yi. Waaye moom position bu mu toogoon nag la toog ba tey, te itam moo ngi xamle ne sénégalais yi ne lépp lu mu mës a wax ci Ousmane Sonko wala xalaat ko ci moom, assumé na ko. Moom Barthélémy Dias nag mu ngi wax ne boobule enregistrement ak ab montage képp la, te ñu ko def jubluwuñ ci lenn lu dul rek jaxase kook njiital Pastef bii di Ousmane Sonko, di ñëwaat rek ci li nga xam ne mooy respect ak cër bi nga xam ne daal jox na ko kii di njiital Pastef di Ousmane Sonko. Ci Ousmane Sonko moomu la ñuy desandi. Ginnaaw ba mu génnee ca garde à vue ba, moom nag ma ngay wëyal di amal doxum nemmeeku, daal dina koy rek jagleel ñi nga xamante ni nag ñooy ay parti politique wala sax ay mouvement citoyen. Niki démb nag moom Ousmane Sonko daal dinay seeti ki nga xam ne mooy Dame Mbodj. Moom njiital Pastef bi nag di feddali ay kóllëreem jëmale ko ci kii di Dame Mbodj. Moom Dame Mbodj noonu nag di ñëwaat ci li nga xam ne nag la ñu duppee ab complot ñeel tuuma yi nga xam ne nag kii di Adji Sarr teg na ko ci ndoddal Ousmane Sonko. Rax ci dolli, moom it mi ngi leeral sénégalais yi ne moom bokkul benn yoon Pastef, te it amul carte Pastef. Moom li ko ñor rek mooy démocratie ci réew mi ak rek bañ kuy jaay doole, te itam di sàkku ci ñu libéré otage politique yi nga xam ne tegoon nañ leen loxo ci lu ñu tegul fenn. Kii du njiital Pastef bi di Ousmane Sonko di woy rek di recadrer li nga xam ne moo di discours anti système. Guy Marius Sagna daal dinañ koy déglu niki démb. Juge bu troisième cabinet moo ko amal ngir rek mu daal di tontu ci tuuma yiñ ko tegoon. Maître Moussa Sarr di ab avocat wam daal dinay rek dugal ab demande de liberté provisoire. Moom maître Moussa Sarr nag di am yaakaar ñu accepté boobule demande, ndax kii di client wam deful lenn te itam waxul lenn loo xam ne rek ñaawteef la. Dafa génnoon këram di rek jëndi reer, ca la ko police daal di enlever, te it joxu ko benn yoon ab mandat wala sax ab convocation. Moom maître Moussa Sarr nag mi nga xamal ne kii di Guy Marius Sagna di client wam deful dara, ndax kat moom lañ tooñ. Lu ni mel tax ñu am yaakaar dinañ ko rek daal di libéré ci fan yu néew. Ginnaaw manifestation yi fi amoon fan yële ñu génn, yëngu-yëngu yeeg lu ni mel taxoon le ministre de l'Intérieur Antoine Félix Diome génnoon def ab déclaration di wax ci askan bi, ba tudd ci sax wàllum terrorisme jëmale ko ci citoyen sénégalais yi. Ñii di waa Y'en a marre di naqarlu lu ni mel, tax ñu bëgg rek saisir waa Union européenne ak les États-Unis. Ñoom waa Y'en a marre nag ñoo ngi alerter l'opinion nationale ak internationale ci li nga xam ne mooy stratégie bu bees bu autorité sénégalais yi bëgg a doxal, muy ay accusation ñeel wàllum terroriste bi ñuy jëmale ci activiste yi ak ñi nga xam ne ñoo di opposant politique yi, surtout nag ña nekkee fële ca diaspora bi. Mu nekk loo xam ne nag ñu ngi koy métti, lu tax ñu bëgg a saisir les présentations diplomatiques bu Union européenne ak États.
États-Unis ngir rek dénoncer njuut njaaj bu gouvernement bu Sénégal, te itam di woote rek ab vigilance. Ci ab fàttali rek, activiste bi di Ousmane Tounkara dañ ko tegoon loxo ca États-Unis le 14 mars 2021 bi ñu génn, gannaaw nag ba ko état bu Sénégal porté plainte ñeel wàllum terroriste. Ba tax na rek mu nekkoon à garde à vue. Moom Ousmane Tounkara nag nara jàkkaarloog juge bu États-Unis le 31 mars 2021 bi ñu jëm. Li moo fi gënoon a fës ci xibaar yi, ñu leen di jox dig daje ba ëllëg, incha Allah.